Bismillahi rahmaani rahimi. Waltuf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi teet yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di balu xaq, noo ngi leen di bal xaq. Noo ngi fii ci Leral TV, sangub télé yi, lëkkaloog Leeral FM, sangub rajo yi. Ñu leen defal seen émission bu màgg bu tedd bi ci bis bu tedd bi di bisub aljuma, ñu koy wax mbégteem diine ji. Ngeen di ci ànd ak seen xarit, seen soppe, seen mbokkum taalibe, Seex Absa Faal moom Sëriñ Darou Assane Ndiaye ci kàddu gi. Alioune Badara Sakho moo tax ñu ni gis, Ramadan Sarr moo tax ñu ni dégg. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jaamu Yàlla moo gën a jafee def, Yàlla na nu ko Yàlla yombalal. Mooy Yàlla moo gën a yomba def, Yàlla na nu ko Yàlla jafeel. Bul seet ci kiy wax, na nga seet la muy wax, donte boroom sagar la yu gàdday tax. Amaana ab sën boo gasoon ci biiram ba sori tuuti, suuf su sell ngay am. Ngóor a taxul nga am, ki ñàkk ki di yaafus taxul mu ñàkk, bu mu xàddi bu mu rus. Bul ñàkk xam ba tax nga weddi loo xamul, bul ñàkk ab dërëm ba wax ne kenn amul. Sa banque gii du tax ba banque banque, sag ñàkk a gis jant du tee mu fenk. Njeem ñiñ jay fii ñooy falee ka folli, di yéege tey wàcce, di tëj di baale. Jéema la am péete ci ahlulaahi te sopp leen am seen ngërëm billaahi. Lu nguur gi aaye ku ko def ñu tëj la, ku def ndigale mucc kenn du yeew la. Assemblée dogal ñu door a atte, su doon ko atte dañ futti. Bis ni ki tey nag ni nu baaxoo amale mbég ni leen ko amale, soo dogal bi Yàlla kattanam mooy dem ca dëkk yu tedd ya, dëkk yu barkeel ya, jële fa ñu tedd incha allah, wax yéen seq ñoom jataay bi. Ci sama loxo ndeyjoor maa ngi ci feggoog Sëriñ Xaadim Ndaw, ma nga bàyyi koo Khombole incha allah, mooy féete wàllu njàng mi. Waaye ci sama wetu loxo càmmooñ maa ngi ci feggoog oustaz Babacar Puy, ma nga bàyyi koo Touba Toul. Asalaamaaleykum oustaz Babacar Puy, Leral TV ñu ngi lay wax nga dal ak jàmm, di ñaan itam jàmm ji nga yendoo Yàlla na ko fanaanee. Asalaamaaleykum oustaz Babacar Puy.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Seex Absa Fall, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm xéewal te di ko sàkku ci yow. Di am mbégte bu baax di dellusiwaat ci émission bu mag bi di mbégtem diini ji, waaye di amaan mbégte bu baax ci weeru mag wu tedd wi nga xam ne weer la wu suñ borom cëral nit Yàlla yi, mooy saxaru safar, rawatina suñ jàmbaar ji di Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Di ñaan ci daraja Yonent bi salaa salaam ak Cheikh Mouhamadou Muntaxa xafidahullahu waraa, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla guddal fanam lool te wëral ko bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ziar bu baax a baax itam sëñ Bass Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor kaddu yoon wi, nekk nit ko jàmbaare wax dëgg Yàlla ci liggéey bi.
Mu am ci taxawaay yu mucc ayib. Kon ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax te di ko ziare, di ziare mboolem kër yi diini yëpp, bàyyiwun kenn. Di ziar njabootu sëñ Abdul Xafour nekk foofu ci diwaan Touba Toul, di jiital sëriñ Xam sëñ Mamor Mbacke Ibnu sëñ Abdul Xafour, sëriñ Hamidun ak sëñ Omar ak mboolem njabootu sëñ Abdul Xafour gi yëpp. Waaye di ziar baax a baax itam njabootu maam Tafsir boobu Silla, sëñ Sumbul Silla mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ñaan Yàlla guddal fanam téwéral ko, sëñ Njaga Silla al Maxtaar mi leen nekkal fee ci diwaan Touba Toul. Di ziar baax sëñ Lamb Fall Ibnu Sërif Asan Fall borom rajaw na ila naar Fall li jannaati kawsara sarifun karimun inda Touba wa kawsara. Di ziar baax itam njabootu maam Cheikh Ibrahim Pouy radiyallahu taala anhu al mujahidul akbar, di sara xalifam bi Alhaaji Abdoulahi Pouy asuniyu Alhaaji Abdoulahi Pouy, yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di siyaar suñu waajur Alhaaji Sëriñ Daawdu Puy al imam, kasratul asmaa yi tadullu ala sarafil musamma. Di ziar baax Sëriñ Abdou Xaadir Jilaani Puy ak mboolem waa ahlu Puyeen yëpp, bàyyinu kenn. Di siyaar itam mboolem waxtu yi nga xam ne ñu ngi addu ñuy teewlu fu wëlëre yi nekk, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, fu mën a ne ci biir àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Di ziar fa tabarakallahu waa Medina, soxna Fati Cissé, soxna Yaasin, soxna Galle ak soxna Habibatu ak mboolem sunu soppe yooyu nga xam ne ñu ngi foofu ca Medina, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di am mbégte bu baax di bokk ak sunu xarit, sunu wëllëre Sëriñ Xaadim Ndaw, sama digganteeg moom la siina ak amano la, waaw, dara xeju ci. Waaye di ziar baax itam magam ji mu àndal di Cheikh Ibrahima Ndaw ak sëñ Abdou Ngom ak sëñ Mourtada Puy mi nga xam ne ñoom la àndal ci jotaay bi, sëñ Cheikh Abdou.
Jërëjëf oustaz Babacar Pouy, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla barkeel. Nuyoo bi matal na wax dëgg Yàlla, macha Allah. Asalaamaaleykum sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit bàyyi ko Khombole, ana sab nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Absa Fall mi la fay nuyoo, waaye di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa télé Leral TV ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo baaxoo di ñu seetaan ci waxtu wi ci émission bi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér, njabootu borom Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal sëriñam di Xadi fi jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem cheikh sëriñ bi. Ñaanal Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom sëriñ Fallilu suñu wasila, yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di siyaare waa Khombole gi ñu bàyyi ko yëpp ci njiital sëriñ Ibrahima Mbacke moom Cheikh Mbacke Madina ak Cheikh Moussa Fall moom sëñ Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem cheikh yi waa Cilla, bawunu Saareen, bawunu Falleen, ñëpp rek. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, dale ko ci yow, waaye jaar ci sëriñ Babacar Pouy mi nga xam ne moo daane léegi kàddoom, di wax ne bi ñuy ñëw ànd nañu ak sëriñ Ibrahima Ndaw di suñu mag ak sëriñ Abdou Ngom ak sëriñ Mourtala Pouy. Am nañu ñu fi jiitu woon it, wax dëgg Yàlla bëgg war ñoo fa ñoo war fee dajoon ak ñoom, waaye xam naa waxtu yi moo xaw a kii ci ñoom ak xataay bi ba egg seegunu. Waaye su ko defee nu fas yéene tàmbali rek comme niñ ko diggee woon soppe yi ak wëllëre yi amoon yëg-yëg, ku mel ne Serigne Fallou Diop ci jokkul Khombole di sa wëllëre, amoon yéene lool ñu teew fii, maa ngi koy nuyu moom it, waaye di nuyu suñu soppe yëpp rek ak jullit yëpp rek.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit bàyyi ko Khombole, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla barkeel. Mbokk yi, mbégteem dina jaa ngi noonu. Ñu wax ne nag oustaz Babacar Pouy moom la jëlee waxtaan, incha Allah mi ngi fas yéene waxtaan li waral màggal gi, incha Allah loolu lañ ko jagleel. Ñu ngi jox wàccuwaay sunu président bu tedd bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñaan sunu kàddu fekk ko jàmm. Noonu leen di siyaaree Ousmane Sonko nga xam ne mooy premier ministre, jox wàccuwaay El Malick Ndiaye di président assemblée nationale. Di siyaare Seydina Issa Laye Samb nga xam ne mooy maire Yoff ak Nord Foire ak Ouest Foire gi nu nekk. Dem ba Touba di jox wàccuwaay Serigne Abdul Xaadar Ndiaye, xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye. Di jox wàccuwaay sunu yaakaar tey ji ak boo lëggee Serigne Mbacke Mariamu Ndiaye, moom Serigne Cheikh Mariamu Ndiaye, moom Serigne Mbaye Fallo Ndiaye, moom Serigne Darou Assane Ndiaye. Ma nga ca Daaru Baylaa, ca daaraam ju tedd ja, di fa jaamu sunu boroom. Lu mu fa jaamu yal na ko Yàlla nangul te boole nu ca. Di jox wàccuwaay Daam Jeng Nga xam ne mooy borom Leeral TV sangub télé yi, te it mooy borom Leer FM sangub rajo yi. Sutura, tiraanga, kaaraange, yokkute, mucc, yàlla na ko Yàlla defal te boole na ci. Kon sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit bàyyi ko Khombole, mbékkem diine ñi nga wax nga dal ak jàmm, di la jox kàddu gi incha allah nga ñëwal bégal mbokki taalibe yépp ci xasida yi. Sëriñ Xaadim Ndaw, ñëwal ci mbégte mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حق قدره ومقداره العظيم. حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وصحديك والخير كله بيديك. عبدك الضعيف محمد بن محمد بين يديك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرح بهذه الأبيات. آمين آمين آمين. محمد محمد الله محمد محمد الله مع عيوبي ومع عفاسي من قاد لي شكر في أنفاسي مع عيوبي ومع عفاسي من قاد لي شكر في أنفاس. هميت ربا قد ما أدناسي مؤيسا مني مل القناس مد اللقات مخجل القياس من بيباها جملة الأكياس مدى إلي من لو جناسي بزارة تبغى بلا أدناس ديني التوحيد إلى ناسي بسنة الماء من الأناس. محمد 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 رئيس كل راسي عليه تسليم الآل نبراس بما رسول الله عن خراسي
يغني وأن قسن وأن تراس حمى رسول الله، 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 رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله، حمى رسول الله الخراسي يغني وأن قسن وعن تراس ما دا شيطاني والماسي نحوي النوم أو نعاس مداليات ربنا إنجازا من خاد للأمن بلا إجاز لا شكرا لا دون باسي كون الإله لي بلا التباس لله كل بلا وسواس وحست مخجل أبي نواسي هداني الله، هداني الله بلا إفاسي من قادني وقادني رضوان في أنفاسي هداني الله بلا إفاسي وقدني رضوان في أنفاسي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba.
Jëf Sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit bàyyi ko Khombole. Yal na la Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Yal na la Yàlla barkeel.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla yokk say programme ak sa bayre.
Amin yaa Amin, amin yaa rabbi.
ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Ku dégg njàng mi te xam am njàng rek, wax dëgg Yàlla xam ne jàng ci man. La ca dolli ko nag moom Yàlla na ko Yàlla def incha allah.
Amin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf. Kon yaakaar naa ñu ànd ci mbégtam diine ñëpp ànd nañu am mbégte. Yàlla na Yàlla defal mbégte maanaam tuyaaba.
Amin yaa rabbi.
Dañuy jox sëñ Babacar Puy kàddu gi oustaz. Dañuy siyaare sunu mbokk yi nga xam ne dañu fa daan dem ci dëkk yi fasantikoo ya. Ñu dem ba dëkk bi ñuy wax Louga. Di siyaare dëkk ba ñuy wax Bël Géey. Baye Taala Géey fa la dëkk, xasaay lay jàng. Di jox wàcc waaye dëkk bi ñuy wax ngii di la Yamar Jóob fa la dëkkee, noo bokk sëriñ bi ak Taala Géey. Baqee ja, Kayib ja, Leget Baawo, Maaku Moñang am na fay mbokk.
Loolu mu ngi ci Loolu mu ngi ci ginnaaw Louga.
ay géwal lañ. Njang Kodde ñaan Sëriñ Touba jaar na fa. Tay ba sëy, Njaxate Ndelam, Njaxate Xaaxaam, Njaxate Dibe, Mbijeen Fall commune la. Thierno Dieng mooy maire ba, ma nga dëkk Sine Dieng. Ancien maire moo doon Papa Asta Gueye, ma nga dëkk Yabdine Diop, ñu ne ko Taale Asta Gueye. Sancub Jaaj fa laa jàng alxuraan. Dëkk bi ñuy wax Ndaam Sàll Njare, boo koy wutal Ndaam Sanc Njaag, dëkku tëgg ya la. Ciise Kër Madu Ndaw, bëri jàmm Siise, Sëriñ Touba ñëw na fa. Njarmeew Siise ak dëkk bi ñuy wax Paar Siise ak Waar Siise, boo koy wutal cox nag ab quartier la ca Louga. Ñëw jëkk ci Louga, ñëw daal waa Louga ñëpp incha allah. Kon mbokk yi, dëkk yooyu ngi dégg ñu koy tudd nag mbokk yi ci mbégtum diina ji, dañoo falaan dem démb tey doog a ñëw incha allah. Dëkk boo dégg nag Oustaz Babacar ba tudd ko ci mbégte mi, xam ne dëkk boo teg naa fa sama tànk. Loolu la Yàlla dogal incha allah. Kon Oustaz Babacar, Gannaaw ba ñu gërëmee sëñ Xaadim Ndaw xasaayit ci njàng mu am na solo loolu, wax dëgg macha allah day ñëwaat.
jërëjëf. Wallaay wallaay.
Li ñu la joxoon jagleel ko mooy lu waral màggal gi.
Jërëjëf.
Soo na ko doon leeral, noonu koy waxee.
Jërëjëf sëñ Saab Sa Fall, jërëjëf sëñ Xaadim ci njàng mi am na solo lool, macha allah.
Macha allah.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Ndaw. Xam naa ne miin nga réew mi, waaye tey da ngaa wax ñaari dëkk yoo xam ne samay dëkk lañ.
Ban ak ban?
Muy Ngidi la ak Baqiya Ja.
Ah, da nga fay dem ndeysaan.
Ñaari dëkk yooyu bi may tafsir alxuraan, Baqiya Jago, Baqiya Jagoogu laa la nekk bi sëñ Ousmane Dia.
Moom Ngidi la xanaa sorewuñ.
Moom Ngidi la ñoo dend.
Jeex na kon.
Sëñ Daam Dia foofu la nekk.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar ak mboolem njabootu Ousmane Dia, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer.
Ndeysaan.
Ñu nekk waa kër Sidi Jamil, nekk ay taalibe Cheikh yu baax nag.
Baax sax ak
waaw. Fa tabarakallah, ñu ngi ziar baax sunu monsieur le maire Mouhamed Dieye, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm xéewal, Yàlla defal ko tawfeex taysir fala naja sara daare ni mooy jaraafu dëkk ba.
Ndeysaan.
Waaye di saar itam baax honorable député soxna Fatma Gueye, Fa tabarakallah, moom tam mu ngi ànd ak ñun jotaay bi. Suñu Xaadim, soxna Fatma mu ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Mu ngi yëglu ak ñoom suñu Maxtaar Fall, gaa yu bari ñu ngi yëg ci téléphone yi, fa tabarakallah, di am mbégte. Ndax émission bi ñu ko doon xaar dafa bari.
Ndeysaan.
Moo tax yoon yu bari ne gàllankoor, waaye jaayante nañ baag si.
Waaw, noonu la.
Li nga laaj nag mooy Lu waral màggal gi.
li waral màggal.
Loolu nag moom la arab yi di wax ne jamono ju nekk am na luñ ci war a mën a waxtaanee. Jamono ji nag des ci waxtaane aj, mënees na ko cee jàng, waaye nag sant moom ak màggal mënees na ko cee waxtaane. Màggal gi nag li ko waral,
waaw,
ay nattu la yu baree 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 bari.
Yu natt sëriñ bi.
Ay nattu yu bari yoo xam ne dafa tënku ci li ñuy wax xamdul mutlaq ak xamdul muqayyad. Xamdul mutlaq ak xamdul muqayyad nag, am na benn téere boo xam ne boroom xam-xam bu mag moo ko liggéey, bu ñuy wax Ahmad Ibnu Muhammad al Saali bi, moom moo ko liggéey. Téere mu ngi tudd Kitaabul Mutlaq wal Muqayyad. Moom moo ñuy leeral lan mooy xamdul mutlaq ak lan mooy xamdul muqayyad. Sëriñ bi li mu dénkaane ci màggal gi, nga gis tawfiix ji ko suñ borom defal. Bu wootee doomu aadama yëpp wuyu si ko, dafa boole ñaar.
Mooy lan?
Muy cant goo xam ne cant wax la ak cant goo xam ne cantuk jëf. Cant wax ak cantuk jëf nag, Sëriñ Cheikh Abdou, dana wuute.
Nu mu demee?
Maanaam balaa sëriñ bi di joxe ndigal ngeen ñu sant, moom daa sant.
Moo ko jëkkee.
Xam nga umpale woone Sëriñ Tuubaa sant na nu ne suñ borom. Waaw, sant na nu nekk suñ borom subhaanahu wa taala. Commencé ko sax ci ay xasida. Alhamdu, ñaata baat, ñaata kalimatu alhamdu la commencé xasida?
Bari na lool.
Ñaata kalima hamdan la commencé xasida?
Bari na lool.
Ñaata kalima shakartu la commencé xasida?
Bari na lool.
Ñaata xasida la, ñaata kalima shukuru la commencé ak xasida?
Bari na lool.
Nga xam ne loolu lépp ay xeeti cant la, waaye cant yooyu da am yoo xam ne moom la ñuy tuddee hamdul muqayyad. Nga xam ne li muy cant dafay am ci lu mu ko tënk. Day mel ni tey Sëriñ Cheikh Abdou sax bëgg dara.
Waaw.
Li nga bëgg nga xëy rek suñu borom xéewale la ko.
Nga jékki-jékki am ko.
Nga xam nga da ngaa jékki-jékki si am ko, mu nekk loo xam ne loo doon sàkku la, mu nekk sa biir xol, nga yàgg koo bëgg lool te mënoo ko am, suñu borom jox la loolu, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Genn googu.
Cant googu suñu borom daf koo bëgg. Loolu mooy hamdul muqayyad, nga xam ne cant gi Boo bu dul woon lii nga am nii, doo ko sant, doo sant borom subhanahu wa taala.
Da nga ko wax. Xam daal.
Kon gannaaw ba nga amee, avant ngay am da nga doon wut. Gannaaw ba nga ko amee nag, da ngaa sant ci lii la Yàlla defal. Nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax amoon nga loo bëgg. Ndax ba nga ko bëggee da nga ko doon ñaan.
Waaw.
Waaye gannaaw ba nga ko amee nag ñaanatoo, da ngaa Lan moo tax nga sant?
sant.
Li nga Li nga am.
am.
Loolu mooy hamdul muqayyad. Nga xam ne lii cant googu cantu wax la, yaatuwut de. Moo tax tiyaabaam bariwul. Ba ko ëpp doole nag mooy hamdul mutlaq.
Mooy?
Mooy cant goo xam ne da nga koo boyal mu dem ci lu yaatu. Hamdul mutlaq nag, gis nga ba tey hamdul muqayyad, hamdul muqayyad ci laay dellusiwaat tuuti, muy cant gi nga xam ni ki da koy sant boroomam, ngir li muy sant boroomam am na lu ko Yàlla defal, mën na koo jëfe sax ci julli. Nga xam ne da nga am loo bëgg, li nga bëgg bi nga ci sonee ba son ci ba Yàlla may la ko, nga ne xaaral ma julli ñaar rakaa, sant ko borom bi subhaanahu wa taala ci xéwal gi ma defal.
Ay rakka.
Ñaar rakaa. Way laa nga ne xaaral ma woor 6 fan, ma sant ko Yàlla ci xéewal gii nga xam ne defal na ma ko. Loolu ak cant la.
Bari xeer sant la.
Wala nga ne xaaral ma jël sama kurus, ma def am xawi yoon 10,641 ci Yàlla tiif, wala ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin, wala jaysun, wala dam-damun ci xeeti tur Yàlla yi, adat yu mag yooyu nga xam ne nit Yàlla dañ koy liggéey ngir sant ci borom bi subhanahu wa taala.
Ca.
Am nga loo bëgg, Yàlla jox la ko, mu jafe woon lool, nga ne ginnaaw Yàlla jox na ma lii nag, naa ko sant borom bi. Xanaa xamoo ne am na koo xam ne bëgg na doom ju góor at yu baree bare bare amu ko. Bés ban ko annoncé ne ko am nga doom bu góor, dafa dali sujjóot sant Yàlla ci loolu ko Yàlla jox.
Ca.
Kon loolu mooy hamdul muqayyad, nga xam ne cant gi da nga am ci loo ko tëgg. Boo xoolee nag màggal Tuubaa gi nga xam ne moo waral lii lépp, dafa boole ñaar yëpp, daa boole hamdul mutlaq ak hamdul muqayyad.
Muy màggal.
Ci hamdul muqayyad googu nag bari na ay ngëneel, waaye yaatuwul, ndax amul joxe aw ñam. Looy wax la wala looy jëf.
Mooy alhamdulilah.
Looy wax la sa digganteeg sa borom, sa làmmiñ, way laa mu nekk jëf joo xam ne xeetu jaamu Yàlla lay doon, mu xam woor la wala julli la wala zikar tur Yàlla, nga sant Yàlla ci xéewal gii mu la defal.
Ay joxe
Ndax suñu borom nee na boo leen ma santee Ma dolli leen, la in sakartum la azidanakum.
ma dolli.
Moo tax la waykat boo xam ne cant yi waral ndoleen na ngeen mel ni kuy goro. Am na fu mu commencé woon bayit ya. Loolu mooy xamdul loolu mooy xamdul muqayyad.
Cant war na
Xamdul mutlaq nag dafa gën a yaatu.
Hamdul mutlaq mooy mbir moo xam ne bi nga koy bëgg jafe woon na lool, waaye gannaaw balaa nga ko am suñ borom daf lay teg ay nattu yu mel ni yonent Yàlla Ayuba. Yonent Yàlla Ayuba, gis nga nattu bi ko suñ borom tegoon, sax yi lekk jëmam ja ba mu des xolam ba, ba ko Yàlla delloo waate ay cëram, daa sant borom subhaanahu wa taala. Gis nga Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, 63 ans la dund, waaye xajjatul widaa dafa sant boromam bu baax a baax, ndax xam na ne al yawma akmaltu lakum ba mu ñëwee, xam na ne mission bi accomplir na, mat na. Kon daa war a sant borom bi subhaanahu wa taala. Waaye laa nga gis nit koo xam ne dañ koo jàpp ci biiri bokkam, tëj ko, wala ñu exilé ko, génnee ko, muy li ñu defoon Sëñ Tuubaa. Gis nga loolu, bés bu bés borom demee ba am ca la mu bëggoon, loola day toxoo ci xamdul muqayyad ñëw ci xamdul mutlaq, ñëw ci cant goo xam ne cant la gu ñuy boyal, nga xam ne day yaatu ba ku nekk mën cee dugg. Waaye laa mu nekk nit koo xam ne dañ koo jàpp tumurankel ko, doon di kon génnewuñ ko, waaye ku mel ne Seydina Ousmane, jàpp nañ ko, tëj ko ay fan yu bari ci biir këram, joxuñ ko mu lekk ba fa faran jaare rey ko. Kooku dañ koo tumurankel. Bu fekkonte ne dem na ba loolu mu gën ca ak cantam ci xamdul mutlaq lay doon. Te loolu lépp itam buy am mën naa bàyyeekoo ci say noon yoo xam ne dañ laa iñaane wala ñu tooñ la tooñ gu bir, nga muñ nattu boobu nag, muñ ko ba mu jeex te weddi woo borom bi subhaanahu wa taala, nga dund ko ba jafe-jafe yëpp jeex, nga wabati ko dellu si waat nag sant borom bi. Loolu nag leen Sëñ Tuubaa defal, moo tax màggal Tuubaa du xamdul muqayyad waaye xamdul mutlaq la. Waaye laa ma ne dafa boole xamdul muqayyad ak xamdul mutlaq lépp téye ko. Looloo waral nattu yi. Bi mu nekkee Daaru Xuddoos daf xalwaam boobu nga xam ne mooy sababu baatin bi tax mu génn. Am na maqaama xutbul xawsu bu mu doon ñaan ci borom subhaanahu wa taala. Bi mu gisee Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mu ñëw ngir jox ko maqaama bi, bi mu gisee waa Badar taxaw ci ginnaaw Sayyidina Muhammad, da ko ne man de lii laa doon ñaan, waaye sax damaa bëgg nga suñ borom boole ma ci sa gaayee. Mu ne ko ah, fee nag bokk fa moom yombul, ndax lay tax nga bokk fa nattu yi daa bari lool. Ku fu ma sa ñëw, gis nga wax ji, xoolal wax ji Daaru Xuddoos la amee, waaye jawaab ja mu ngi ca Libreville. Libreville fa la jawaab ja ñëwee.
Ca Oustaz Babacar Pouye.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ne sa gaay yi laa bëgg suñu borom boole ma ci. Mu ne ko ñii nag wàllu yi bu fu ma sa ñëw bëgg nga ko, waaye da ngaa échec te yow da nga di sama nguur, da nga di sama waaye bëgguma jox la ko nga dem ma échec te su boobaa l'islam dana tumurànke ba faw.
Ku wax loolu yonent bi?
Moom yonent bi saa salaam loolu la wax Seexul Xadim.
Da koo ñëwente ci yem.
Waaw, mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko jom ji da attan na ko, ngor gi attan na ko, fit wi attan na ko. Lan rek laa xam ne moom xamuma loolu fu mu nekk, xam naa ne ci loxoy suñu borom la nekk, muy ruugi. Su ma suñu borom bàyyee ak ruugi, jom ji ak ngor gi ak fit wi attan na ko. Mu ne ko kon danaa ñaan suñu borom mu defal la ko. Ci biir loolu mu ne ko bi ci toppit am amagoo 40 ans, te maqaama bii ku am 40 ans moo koy am. Mu ne ko kon ñaanama sama borom mu yéege ma. Moo tax nga dégg mu ne tawaytu tariqal qawmi waqtam ti daa'ihi, nga xam ne fi gaa yi Yàlla yi doon jaar, Sëñ Tuubaa daf ko jéggi ci diggante bu gàtta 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 gàtt, nga xam ne amagul 40 ans ñu jox ko loolu yëpp.
Mu romb leen.
Mu romb loolu lépp. Sëñ Mor Anta Sali noppalu, kilifa yi baree bari noppalu ci mbiram, ñu doog a indi li nga xam ne mooy sababu baatin bi. Sababu zahir bi nag dal di ñëw. Noon yi ak ceddo yi ak ñi nekkoon ci Sénégal, nekkoon ay sëriñ, xam ne kii yoon wi mu jaar bokkut ak yoon wi nga xam ne sëriñ si fi nekkoon moom la doon jaar, ndax dafa teel a am ak bañ. Ndax boo xoolee keroog Sëñ Mor Anta Sali bi mu noppaloo, fekk na Lat Joor di dund, waaye Lat Joor àndut ca ña dem bi jëndi Sëñ Mor Anta Sali ba ci këram mu mujj. Daa yebal Xaadima Jaxate Kalla mu dem ànd ak sëriñ bi, ñu dem jébbal Sëñ Mor Anta Sali foofee ca Tayba, ñu waxtaan. Xaadima Jaxate Kalla laaj te ana sëriñ bi, mu ne moo ngi. Ñu ne ko danoo bëgg nga ànd ak ñun ñu dem ci Lat Joor, nga waxtaan ak moom ndax mu jox la place bii sa waajur yoroon. Foofee la sëriñ bi teel a joxe ngant, te loola sëriñ si fi newoon ñëpp dañ koo bëggoon nangu ko di ko dund. Kon maanaam joxe ngan googu mu joxe rek dèjà wane na que sëriñ bi fi mu jëm ak fi gaa yi jëm bokkul.
bokkuñu
Loolu nag moo taxoon buur yi ak yenn sëriñ si commencé dal ci kawam. La gaa yi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax ko wa yakaadu ladina kafaru la yasliquuna bi absaarihim lamma samihu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun alamin. Majnun ba nu waxoon yonent bi, moom lañ waxaat Seexul Xadim.
Mu def
ne waaw, ñu ne ah, kii de majnun la. Majnun nag buñ koy wax dañuy wax ci tegginal baat bi, ku yëgadi li war a xew lan ko mën a Waaw, ku yëgadi li war a xew ak li xew.
Ku yëgul li xew daal.
Waaye sëriñ bi comme daawu tontante, La borom téere ba wax ne wasim buruqal maali bi maqailiha bi naziri xalbin tug fa moo fee la sax wala yaqudu uyuba naas muftaxiran wa yajalu ma fihi min al ilali sumal misaawu fa daaw mastatata wala takun abusan wa daari naasi an kamali wala yaxurannaka ma yubdi basasatahu minhum ladayka fa inna suma fi laxasali. Sëñ bi loolu da ko daan dund. Su ma saana am lu muy bëgg a jox mag ñi way laa coow am, day jël xalimaam rek bind jox ko mag ñi.
Waaye doo ci waxante.
Déedéet. Booba nag la dem bind ñaari xasida muy xaaloolu yarkan ni abwaabu salaatini taxus jawaay sa tox ni ku la maahi ni ak xaaloo safiin. Loolu la Baye Moussa Ka wax ca bayit gisaw sa ko ne addina ak àllaaxira far di ko jooy, ku nekk ne baa koy jël te naan sama goro Baye Xaadima Jaxate naan ko irkan jéngal te jublu bunti buri cey. Kon Seex Bamba naan ko xasbiyal illahu dahran wala ilaha illallahu, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yan fa du jàng naa ko, billahi man alal du tax ma jéng, jàngal ma saaru hóot ni kon doo jéng, billahi taala xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ina la sina salamo xaalu li yarkani moo jawaabu xaadi li jotoo ba maa ko tontu an. Léegi gis nga maanaam bi diggante bii ci la nga xam ne kon Sëñ Tuubaa mii fi mu jëm ak fi gaa yi jëm bokkul. Loolu waral ñu génne ko, mu commencé am diggante bu rëy diggante mag Lat Joor ba Ibrahima Koddu Joob nekkoon mbokkum Lat Joor ñëw tuub bëgg a dugg ci diini lislaam. Sëñ bi nangu ko nangul ak njëbbalam.
Boobu Lat Joor wàcc na liggéey.
Boobu Lat Joor a ngi dund, boobu Lat Joor a ngi dund, Xaadima Jaxate Kala mu ngi dund.
Sëñ bi nanguwul njëbbal ga.
Sëñ bi nanguwul njëbbalam. Ba mu ñëwee da ko ne yow kat bu fekkee da ngaa bokkoon ci xare Samba Sadio, la ngeen jële woon ci xare Samba Sadio, arab di ko tuddee al maghanim, da nga koy delloowaat, soo ñëwee ma nangu la ko, ndax loolu alali jullit la. Ña seede Samba Sadio ne Ahmadou Seexu dafa bëgg a def ak nubawa, loolu wérut. Bi Ibrahima Koddu Diop demee di leeral loolu Lat Joor ak Xaadi, danoo yaddi Ibrahima Koddu Diop ne ko waa yow noonu nga mën a sukkee ci ndab li, lekk ba suur di tibb ci ndab li, di tibb ci suuf di sotti ci biir ndab li. Ibrahima Koddu Diop ne ko déedéet, defuma loolu, damaa sukk ci ndab li, leeru ngëm Yàlla soroxaan ma, ma dal di jóg dal di bàyyi ndab loolu. Loolu mooy li ma nekkoon ak yéen. Xam naa ne du yëfi jullit. Bi leer bi ak leer muy leeru lislaam bi ma duggee, ma dem ci Sëñ Tuubaa bëgg a jéblu, mu wax ma lii, kon nag dama leen di jox lii delluwaat. Loolu nag gën a métti waat Lat Joor ak Xaadima Jaxate Kala. Ñu ne ah kon kat mboolem fuqahaa yi ak xaadi yi nekkoon jamono Lat Joor, te sëñ Mor Anta Sali dafa bokk ñi attel ma Xaadima Jaxate kii Maba Jaxu attel na ko ba Maba Jaxu noppalu, mu ñëw ci Lat Joor.
Lat Joor
Kon ñooñu lu nu atte woon rek ay kàngam la woon, waaye Sëñ Tuubaa teel a wane ne kat ñii dañoo nekk ci bunti buur yi, te bunti buur yi kat ku ci nekk amante ne yenn saa yi ñu gër la wala ñu xupp la wala ñu xuuxal la wa ilaa ñu jox la loo xam ne li nga bëgg a def doo ko def. Loolu nag nekk diggante bu rëy. Lat Joor daa mujj wax Sëñ Tuubaa ne ko yow day sunu doom nga woon waaye léegi sunu taalib, sunu doom nga woon waaye léegi sunu waajur nga, sunu élève nga woon waaye léegi sunu sëriñ nga. Kunta ibnan fasirta abban wa kunta tilmisan wa sirta seyxan. Loolu nekk diggante bu jafe nag. Lat Joor Xaadima Jaxate Kala ne ko Sëñ Tuubaa mii ab jàññ la, dégg sab jàññi teewul a góob, nan ko bàyyi te nga continuer, ndax kii boo xeexee ak moom ba daaneel ko doo ci am ndam, waaye bu xeexee ak yow daaneel di nga ci am gàcci. Loolu nag moo waral nattu yi bi sëñ bi demee ba ñëw ci géej gi, en résumé bi mu demee ci géej gi ba ñëw wàccaat fii ci Sénégal le 11 novembre 1902, indiwaale ay mbiri boppam. Nattu bi li muy rëy rëy, li muy diis diis ak li muy métti métti, ñu jóge fi dem gànnaar Baksasin ba mu jeex juróomi at yam fa def. Ba mu ñëwaatee njaareem nag ci la woo sëñ Balla Faali Jëng ne ko da ngeen doon sakku bés boo leen di sant Yàlla di ñaan ak di ma ci màggal, jox naa leen bésub 18 safar bi, suñu borom jox na ma ci mbégte moo xam ne ku ko màggal, ku ko fonk, da nga raw say morom ba faw.
Mooy mbégteem diine ji.
Mooy mbégteem mooy mbégteem diine ji. Kon gis nga li waral cant gi daal, cant gi li ko waral ak màggal gi mooy ñaar: hamdul mutlaq ak hamdul muqayyad. Sëriñ bi daa dem ci diggante bu jafe. Gis nga tubaab yi bi ñuy jël sëriñ bi di ko yóbbu, danoo xool environnement bi sëriñ bi dund, ñoo xam ne Mbàkke Baari, Mbàkke Kajoor, Xuru Mbàkke, Daaru Salaam, Touba mu ngi ko sëñ en 1888, 1888 la sëñ ci Touba. Xam nga fii amul géej, amul dex. Ñu étudier Afrique, xool gis ni Gabon mooy fi gën a nettee nekk foo xam ni nit dundaabulul, nekkul fu nit mën a dund. Xoolal Gabon, 12 mois, 12 mois yi am ci at mi, 9 mois yëpp da koy taw.
Moom Gabon.
Moom Gabon. Ñu jël seen yóbbu ko fa, te ban koy wuy itam benn mbir lan bëgg muy rey ko, amul beneen mbir ci moom.
Jërëjëf sëñ Babacar, macha Allah, fi nga toll moom wax dëgg Yàlla ni ñu ko dagg sax xaw na noo diis ci noonu. Waaye nag mbirum waxukaay moo demee noonu. Wolof Njaay nee na bu yoon jeexul wax su lu jeex, da nga ñëwaat incha Allah wax nag nan la ñuy màggale.
Ñi nga xam ne rek mbokk yi ñu ni teewlu, ñu ngi dem ba Louga di jox wàccuwaay Sëriñ Pape Codé Lo, moo fa nekkal Sëriñ Mountakha. Jotaay bi yàlla na yàgg. Di siyaare Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye mi ngi ca Darou Ndiaye Njàmbur, jox wàccuwaay Cheikh Fouta Lo mu nga ca Fass Ndiaye, taalibe Cheikh la, ak xaritam bu tedd ba Jabeel Diop mu nga ci Kër Ngura. Kon Sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit mbégtam diine ñi nga dal ak jàmm, di waxaat nga ñëwaat ci xasida yi incha allah, bégal taalib bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. اللهم إن أعدائي وأعدائك قوني في البحر كما ألقوا قليلك في النار، وقطبت بيا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، فصارت النار جنة له علي وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. صلاة والسلام يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم. باقي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وباقي ذلك الكتاب سقر لي هذا البحر وألو جميع أعدائي وأعدائك، وبشر المسلمين والمسلمات بلقاء ورؤيتي وسمع رجوعي إلى دار السلام، وسمع رجوعي إلى دار السلام، وطوبى عاجلا بلا مشقة ولا تصبب مني، آمين يا رب العالمين. بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم. واجعل هذه الميمية فوق ما كتبت وفوق ما ظننت، كما وعدتك معي فيما قلت قبلها، واجعلها لي زادا وجنة وجنة في الدارين. ألا إنني أثني على خير منعمي، ولا أشتكي للخلق من فقد عنهم. ألا إنني أثني على خير منحمي، ولا أشتكي للخلق من فقد أنهم. فمن ذنني في قربتي ذات تذلل إلى غير مقن وافين فهو قد عمي. لو أستكي ضعفي وفقري وقربتي، وأرجو رجوعي عاجلا خير منعمي. شكوت له عجزي فأشكى وكان لي بما فاق ظني وأكرم مكرمين. نحى جانبي من قررهم كفرهم به، فانو حماني طاردا كل مجرم. لو سكر مني راجيا من مطلبي مطلبتي بلا كلفة مني وقد زال مقرمي. لو سكر مني راجيا من مطلبتي بلا كلفة مني وقد زال مقرمي. لئن غرني من غارودا حاسدا، فما غرني من خادني بتكرمي. لئن غرني من غار روزا قاصدا، فما غرني من خادني بتكرمي. فمن يلقني للجاد في البر ذا قلا، فقد جاءني في البحر جود المكرم. ومن ساعوا كوني لمولاي عابدا، وكوني قديما ليش شفيع المقدم. فإني لو في البار والبار عابد، خديم لمنج من دواعي تندمي. ومن صداني فالمواهب أقبلت من الواسع المغني العفيز المقدم. ومن يلقني في البار يوما لقربتي، فلي من إلهي الروض في كل علم. لرب التجاي في حضوري وغيبتي، وبالمصطفى أشكو لو نحم السلمي. عليه صلاة الله ثم سلامه، بآل الله وساه بما كل مسلم. إلهي على خير البرايا برايا برايا محمد، أدم سرمدا أزكى صلاة وسلمي مع الآل والأصحاب طرا وردني سريعا إلى توبة، سريعا إلى توبة، إلى توبة، سريعا إلى توبة، وحدني وعلمي مع الآل والأصحاب ترا وردني شريعا إلى توبة وحضني وعلمي. إلهي علي الدار كوني قديمه وكوني قديم الآ يعلم وفهمي. إلهي من الوهاب أبقي تبعرا وكشفا وإلهاما فليكشف وألهمي. توجهت للفتاة أبقي فتوحه وأرجو فيوضا منه والفيد ينهمي. رديت عن القهار إذ راد للعداء قريبا فريدا عندهم أي مبهمي. سأردي بالقرآن شكرا له بي على أنومي بالقلب والجسم والفم. علي لو إدمان مقتارني هدى وأردي بالآيات إذ صرت من عمو. علي لتول علي لو إدمان مختار ليودا وأردي بالآيات إسر محنم. شكوري وردواني وأمدي لنافين أتاني بقرآن عظيم معظم. هو الكنز والنور نور المبين الذي به عن النار والأعداء والعار نقتمي. كتاب عزيز من عزيز الغتابي عزيز أمين للعزيز المتمم. كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم منقذ ذي ترحم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg fi rek.
Macha Allah.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit. Oustaz Babacar daa mel ne sëriñ Xaadim Ndaw daa mel ne mën naa jàng da wala bokk na ci mën a jàng.
Tubarkalla. Moom kay boo paree na dugg ci ba mag ñi dee yootu cërub ngëneel ya. Foofu moom foofu mu ñëw fii.
Kon daal nangu nga ko mën a jàng.
Nangul naa ko mën a jàngam. Xam nga maa moom ne naa sama digganteeg moom lasiina ak amano lan. Lasiina ak amano ci alxuraan foo leen gis ñooy ànd, benn xaraf dox seen diggante.
Waaye mën a jàng daal.
Mën a jàngi moom wees na mën a jàng moom. Xanaa leneen la ñuy wax.
Sëñ Xaadim bëggoon nañoo xam.
Yow mi yaa nag ak sax sam nag yaa nu gën a xam ko mën a jàng moom.
Bëggoon nañoo xam ci laaj bi, xam naa jotaay bi sax leemu kii dina ñëw. Jotaay bi leemu cate. Sa njëlbeenu njàng xasaay nu mu demee?
Waaw, moom de Yàlla dogal na bi ñuy tàmbalim njàng moom ak fii nu toll, soo ko nattee 20 at yi moom topp na lu bari, am naa bu matit fanweer mbaa lu tegal dina ko jege. Ndax xaside yi bi ñu koy tàmbali
Dina ñëw.
ñi ngi jàng nasaraan, nekk ci daaray nasaraan ji di jàng. Yàlla dogal ñu yàgg ci am mbégte, mën naa ne ndono la ci ñun. Ndax sunu wayjur yi la ko tàmbalee ci sunuy maam ñoo daan ko def, sunuy baay yi nu jur daan ci yëngu, donte ay fonctionnaire la ñu woon. Ndono loolu nag moom la ñu jël ak sunuy baay yeneen sax di ko defit, ku mel ne Baay Moustapha Ndaw ci kër ci gom. Waaye mi ngi tàmbalee, mën naa tàmbali ci maam Madieye mi jur sama wajur, nga xam ne mook sëñ Thierno Diouf Lambaye ñoo maase ay at.
Sa maam.
Mu waaw, mu tarbiyu sëriñ Aliou Diouf Lambaye.
Sa maam jàngkat la woon daal maanaam.
Waaw, sama maam sëñ, sama maam ci seede sëñ Thierno Diouf Lambaye. Siyaare naa ko, yëkkati xasida, mu ne ma baat bi neex na lool, waaye sa maama la daqoon baat Madieye daana jàngal sëñ Aliou. Loola moom kon moom ma gën a seereel ne sama maam daana jàng.
Ndeysaan. Sëtu jàngkat nga wax.
Waaw. Kon nag xasida yi dañ koo doon, daanaka mën naa ne ci la dañ koo nàmp, ndax bi nuy biñ ci mënagut aw araf, doon ay donga, doon ay xale yu ndaw di toll ci jóge ci raam, samay maam dañ ma daan nettali, moom laa daan foowe, di gone daan foowe sax, nga xam ne day def dara di ko foowe. Wax nañ ne man loolu moom laa doon foowe.
Xasida yi di ko wayantoo.
Xasida yi donte mënagu ma woon benn bayit, daan def lu mel ne ay baas maak samay morom yu ndaw, ñu dar ma, may ñëw, ñu naan Fallou Ndiaye ngi ñëw.
Ndeysaan.
Ma koy miime rek ci ni ma koy dégg, donte mënuma bayit, ma koy miime. Kon xasida yi dañ cee yàgg lool lool. Suñ njëlbeen nag, wax dëgg Yàlla sewoon na lool, ndax nasaraan lañu gën a jàng ni daara ji. Waaye nag jàng nañu it, ndax bi ñuy jàng ci école bi dem nañ ba mujj arab la ñuy def ci école bi. Boo gisee nu di am ndimbal tuuti ci araf yi, arab bi ñu def it dañoo dimbale ak daaray koñ yi ñu nekkoon jaar, ak it sunu bëgg xaside yi ak sunu passif may ñu ñu toppaat nag di xeeñtu njàng moomu ci njaarim buñ fa daan vacances, jël ci daara yi sëñ Mot Dem, kër sëñ Abdourahim Dem, ak si ma doon vacances bu école tëjee ñoo làng. Daanaka ay donga rek laa daan àndal, ku mel ne maam Thierno Mbacke sëñ Modou Kara Mbacke, maam borom daaru sëñ Modou Kara mi, ñoo bokkoon benn koñ buñ nekk ak ay mbokkam. Am na daanaa fa jàngit, ñu may jàngal foofu alxuraan ak xaraf. Daanaka daal foofu laa jaar cim njàng.
Bëggoon nañoo xam itam gannaaw ba nu siyaaree sunu mbokkum taalibe sëriñ Moo Touré barikàlla borom Touba, jërëjëf, yor daayira bu mag ca Touba tudd ko Ahibahil Suyuux, soppee Cheikh Sëriñ Touba yi, nga xam ne borom Touba moo waxoon ne borom Touba magam ju tedd ja joxal ndaw ñi mag ñi doy na sëñ Aliou Touré. Bëggoon na maa xam itam maanaam Bi nga jaaree foofu ba noppi, bi nga ñëwee biir Khombole, aw kot kan nga woon?
Waaw kay, maa ngi nuyu sëñ Mor Toulé moom ngay ziar. Samay xarit la lool bu ma yàggal. Ñëw na sama kër Khombole ba tey siyaare ma. Bisu xaside yi yëkkati naa xaside këram ci biir këram.
Ndeysaan.
Donc koy siyaar. Xam naa ñun ñi ngi jaar ci njàng ci sëriñ Matar Fall.
Matar Fall
Khombole nga xam ne moom ñu fa jiitu ci njàng. Yàlla dogal bi ñu jógee xeeñtu xaside yi moo fa nekkoon ci jànkat boo xamee ma des naka yàlla mayoon na ko ay programme ak yëngatoom.
Mu ngi woote léegi.
Bi ñu jógee, waaw, mi ngi woo léegi, maa ngi gis léegi muy woote sama téléphone.
Ndeysaan.
Moom la ñu àndal ci njëlbeen ba nii ñuy waxee gaw. Ñun yàlla dogal na mosuñu ànd ak beneen jànkat. Xanaa bu ñu dajewut ci super ndaje rek ñu jàppalante. Waaye jëwriñ moom benn lañ ci am muy sëñ Mokhtar Fall moom mu nga xamee mu dëkk Khombole.
Waaw, si diggante sëñ Mokhtar Fall bëggoon na caa xam maanaam seenu ànd sag beru.
Waaw.
Programme la ber wala Matar la ber wala yaa ber sa bopp?
Waaw, maanaam nag man beruma sama bopp.
Nu mu demee?
Ndax am ba léegi mën naa ne beruma sax ndax sëñ Matar Bu jëmee fenn dina ma woo su ma amul benn programme.
ba tey aw katam nga.
Xam nga àdduna dafa am nu ñuy ànd ndax ànd bi rafet na. Te dara doxu ci diggante bi.
Kon dépassé woo aw Matar?
De dépassé wu ma aw sama kilifa man.
Ah.
Déedéet, dépassé wu ma.
Jàngkat kon du passé aw kat wala?
Waaw, jàngkat dina weesu aw, waaye jàngkat du weesu aw.
Ah.
Waaw.
Maanaam?
Maanaam xam nga fi mu ne lu ñu yàlla yëkkati yëkkati ci xaside yi. Lu bari bari ay programme.
Ne yow nga ne yow.
Say ji suñu dajee barab ak suñuy kilifa. Te ñu sës fa it wax dëgg yàlla. Ànduñu ak ñenn. War nañu mën a taxaw jàppale leen.
Ndax sëñ Matar Fall naa la yebal ci programme?
Waaw, daa mës na ko def na ko nag.
Ndax yaa ngi ko téye léegi wala delloo nga ko programme ba?
Waaw, programme boobu moom delloo na ko bu yàgg.
Ah, delloo nga ko programme ba. Kon daal mosulaa jox benn programme nga téyel ko sa bopp moom.
Ah kay, xanaa jàng ko rek bu del see ma lu ci seeni borom nëmm rek.
Ah.
Waaw.
Kon daal fi doon mënoo ne dëkk sàngam moom Matar joxoon na ko waaye maa ko téye ba léegi amut.
Ah de, loolu moom yàlla defal ko yàlla na yi ma fi ma jot a yebal moom ba ci njàng. Ndakaaru gii la woon te wax dëgg yàlla ba mu weesoo defe naa jàng naa ko 2 at. Waaye boobaak léegi wax dëgg yàlla lañ ko gëj a jàng.
Ndax mën noo xam gan guddi ak ban dëkk nga jëkk a fanaane guddi?
Khombole. Khombole lañu njëkk a fanaane programme daayira Miftahul Xuyurul Maram. Ki ñu àndal moo yor oto bi, sëñ Abdou Ngom jëwriñ jooju. Samedi bi weesu ñoo doon def safar. 2004 la njëkk fanaane programme mu fanaan 3 heures ba bët set wicc.
2004.
Waaw, 2004.
Kon samay jàngkat la.
Waaw. Waaw, yow de dañuy door a gisee moo tax.
3 heures ba bëccëg de moom.
Waaw, boobu xam nga jàngkat yi nii jàngkat yi bari lool ci gox ba barkeelu yu bari ba ngay mën a guddee sax boobu bariwul woon lool.
Dañuy teel a soññee.
Waaw.
Kon de jàngkat moom mokkal am na ci solo lool.
Waaw.
Waaw, kon de xam naa bëggoon nañu xam sa mébét ci xaside yi foo ci toll, ndax daa mel sëñ Babacar sax bëggoon naa joxat kàddu.
Waaw.
Waaye daa mel ne waxtu moom daf noo jot.
Waaw, xaside yi moom mooy sunu lépp. Defuñu lenn jiitaluñ dara teg ci xaside yi. Xaside yi moom lañ jiital, moom lañu mujjël. Maanaam sunu métier dañoo féetee ci xaside yi. Yàlla
Maanaam kon xaside, jàng xaside mooy sa métier.
Jàng xaside mooy sax am naa nag yeneen activité yu may def des fois. Ndax it jàng nañ tuuti nasaraan, gindiku nañ ci mën a xam ni ñuy doxale ci àdduna. Te it des fois ñu am yenn business yoo xamante ni xëy na dinañ ko def, ndax njàng mi du chaque jour. Ndax ñi may àndal sax ñu ci bari ñu jox ma leen. Ku ma xam ku mel ni sëñ Babacar dina xam loolu. Bi ñu ñëwee ci man ma xam ne njàng du chaque jour sax. Kenn ko moom damay wax ni sax bu jàngkat bi laajut dañ koy exploité. Ndax xam nga ku baas ay baas, bind ay lettre, tudde ko ay politiciens yi, autorités yu bari, récupérer xaalis bari woo jàngkat mu tëgg toog di la jàngal ba set te fayoo ko, joxoo ko xaalis. Ah, da ngaa exploité.
Waaw, loolu de moom kii man la xanaa sëñ Babacar xanaa xaw ma lu mu ci doole moom.
Waaw.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ñu jox sëñ Babacar rek, xam naa waxtu moom moo nu jett fi ñu toll nii. Ndax ragal naa ne 22 la ñu war a yëkkati jataay bi. Te ragal naa ne jot na. Yow ñëwoon nga ci ñu waroon wax li waral màgg ak nu ñuy màggalee. Xanaa da ngay soññee ci suñu mbokki safoor yeeg yu demee noonu ñi xam ñoo jëm jël ñi dem Touba. Defe naa waxtu wi sax mat na daal daanaka.
Waaw, mën na maa lépp sama mën na maa daanaka sama kàddu. Sëñ Xaadim tëj jotaay bi.
Waaw kay.
Ci ba mag ñi dee yettu curub ngeen li, ndax loolu daa nekk loo xam ne ñu koy xaar dafa bari. Ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala defal ñu tawféex mboolem ñi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun ci jotaay bi, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dem Touba, ak ñi leen war a yóbbu Touba. Yal na yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ñu dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm. Ñu ngi siyaar Sëñ Abdou Ngom ca Italie, ca Allemagne, mu ngi ànd ak ñun jotaay bi. Oustaz Mbayaram, waa jotaayu xam-xam ñëpp, ñoom suñ moor yi bàyyiwuñ kenn. Soxna mama ñu ngi koy ziar baax a baax, moom tam mu ngi ànd ak ñun jotaay bi. Fa tabarakallahu, di ñaan borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiix, defal nu taysiir, defal nu falaa, defal nu najaa, defal saar daare ni nanuy sant yàlla nag weesuwut jaamu yàlla, jàng alxuraan ak xasida, sellal, Laab loo mën a jàpp ci liggéey sëriñ bi, bu lu mën a mën lu mu mën di doon ba julli jot, bàyyi ko fu nga dem julli ji. Ndax Sëriñ Tuubaa moom lu waay def ci moom te boole woo ci julli ak jàng alxuraan, loolu des na. Kon foofu la ñuy daane suñu kàddu, ndax ñun ci kër gi leen bokk. Ñu bàyyi Sëriñ Xaadim mu tëj jotaay bi.
Waaw, kon sëñ Xaadim mën ngaa tëj jotaay bi.
Waaw, dañ lay sant bala ñu yëkkati li mu wax, ndax invitation bi wax dëgg yàlla yàgg nga ci am yéene. Sëñ Babacar mi soññ na la ci te am na ci taxawaay, waaye sëñ Fallou Diop mi ma woowee moom mu njëkk a woo wax ma say mbir.
Waaw, ndeysaan.
Di rek sëñ Mbacke Diop moo xam ne oustaz borom xam-xam.
Moom dañ laa bëgg
te jokkul, maa ngi leen di siyaare. Waaye damay siyaare waa Xombol, ndax wala mooy sama lépp. Sëñ Xaadim Ndaw Xombol la ñuy wax, muy adresse bi. Kon maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama waa kër, sama soxna ak sama kilifa yi nga ma fi bàyyi, mel ni Pam Ndaw ak sëriñ Badou, sëriñ Daam ñu féete fii, sëñ Ibrahima mi, soxna Khady Fall, waaye di nuyu soxna Maam Jaara nga xam ne fi mi ngi fii ci Géejuwaay ak seen waa kër ñëpp. Ñoo ngi leen di siyaare ak soppe yi nekk Dakar ak fépp fu mën a doon ci réew mi, ba Yoof ak Caaroy ak sëñ Masata Touba kan sama xarit jànkatu xasaayit, maa ngi koy nuyu. Di nuyu nag jànkati xasida yi Khombole yëpp, di ko jaar ci sëñ Maxtaar Fall mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ, ak mbooleem ku fa yëkkati xasida rek, kuréel yeeg ñëpp rek ak daayira yëpp, ñoo ngi leen di siyaare. Suñu waajur yi, soxna daayira Maam Jaara yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di beral am nuyoo leen.
Ramal wara jëm waxoon ceraay taccal nay la fadlil fakri musriina loo zal fadlo inda rasulillahi cey Sëriñ Fallu musriina loo zal fadlo inda rasulillahi cey Sëriñ Fallu. Xaraaru jasax mooy la waral ñu xam ne cërum ngëneel ba Seex Bamba xam na fam ne ngëneel da doon garab gu sax ca yoonen yàggoon fa lool mel ne guy gu meññoon. Mag ñi ku dem dagg sa buy ne doy na nde doomi buy doo dégg kenn na wex na. Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba, Seex Bamba janook kasaytu guy ga di yem ji ko mbamu tëjloo ko guy ga mag mu dema diraasi buy ca yonen mana la guy ga dem na fii la nekkoon. Demal nga seeti Seex Bamba duniya Tuuba la féete te boo demee ca moom nga yem fa. Demal nga seeti Seex Bamba duniya Tuuba, Tuuba, Tuuba la féete te boo demee ca moom nga yem fa. Moo daj ci man lu jor ma jox ko guy ga kuy raasi buy te demoo ci bàyyi Sëriñ Saaliwu Géey nga. Li ya taxoon mag ñi newoon fu suufu sëriñ bi ma ne ful leen jàppe doomi sëriñ bi ni ni bangeeme mel ne nagu naan ba man ni raamal wara raamal wara ja rek leen fa indi. Dafa mel ne waxtu dañoo xat, kon ñoo ngi ñaan Cheikh Mountakha di siyaare Serigne Saliou Seck mi nga xam ne moo ma solal gasoil, di sama nijaay di sama xarit, ba ma egsi fii mën a dellu.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal suñ borom dolli xéwal ak waa kër ga yëpp nag, soxnaam ak maam waa barab ba yëpp rek. Ñoo ngi leen di siyaar daayira Makaarimul Axlaaq, jëwriñ Moussa, soxna Fay ak mbooleem daayira yi, ñu ngi leen di siyaare baax, di leen jaajëfal.
Sëñ Xaadim Ndaw xasaayid fooy jànge ci màggal Tuubaa gi?
Ndindi la ñuy jànge.
Kër
Kër Sëñ Abdou Karim, dalu sëñ Galas. Waaye dig digal boobu rek ndax day bari barab yuñ fay jaar ci jëwriñi Sëriñ Abdou Karim yi.
Fooy fanaane?
Xam naa nag ñi ngi fanaan sëñ ma déggen Baye Fall. Ren jii dañoo waxoon programme, waaye ñi ngi siyaare suñu autorités yi nga xamante ni moom ñoom lañ fa bàyyi, monsieur le maire Magay Boy, sëñ Abdoulaye Tine mi nga xam ne taalibu Sëñ Tuubaa la, màggalu daaw këram lañu fanaan, moom it jàngal ko ba bët set.
Ca Ndindi la
Moom it bokk na ci mbokki taalib yi nga xam ne danañ jàngaloo ci màggal gi. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare Serigne Lamine Gueye ak mbooleem autorité yi, docteur Diagne ak mboolem yi ñu àndam, madame Lo, ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaar, bawuñu kenn, di leen ñaanal suñu borom ñoom it dolli seen i tawféex, ndax ñoom it lu nu xewle wax dëgg yàlla dañ ciy ñëw participer yi ba mën a réussir. Kon soxna Fatma, Soxna gàtt gàmm moom ba tey kër sëñ Abdoulaye Tine mi lañ ko defee daaw, waaye dañuy nekk Khombole ak foofu ndax dinañ yendu kër sëñ Mbacke Ndiaye, ancien ministre, le monsieur le ministre, ñoo ngi koy ziare moom it di ko jox wàcce am, suñu xarit la.
foo koy gàmmu?
Gàmm gu ne moo ñuy woo bëccëg bi, moom la ñuy jàngal ci Xombol. Bu ñu fa jógee dem kër Baye Gan Silla, sëñ Bay Silla, ñoo ngi koy siyaare. Door a dem nag Touba wala ñu ñëw Dakar rek. Soxna Fatma Gueye député, ñoo ngi koy siyaare bu baax, commune Touba Toul, ñoo ngi koy siyaare ak monsieur le maire Amit Dieye ak mbooleem waa Kër Thiaf, suñu bàyyi fi Serigne Babacar tudd léegi du jaar ñu ci jaarat siyaare, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit bàyyi ko woon Khombole. Yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla barkeel. Incha Allah ba ne dogal bi Yàlla kattanam, aljuma jiini séentu incha Allah dëppoo la 15 dañ koy tegaat émission bi incha Allah, ndax Touba la ñuy fekk. Su boobaa fu la mën a fekk ci Touba mën ngaa jàpp Leral TV sangu télé yi, fas yéene génn ak say yëfi bopp incha Allah. Oustaz Babacar, maa ngi la ko fàttali incha Allah Touba la ñuy fekk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon dañ koy tollantiwaat incha Allah.
Incha Allah.
Ñoo tax rek mbokk yi, aljuma ji ñuy séentu dëppoog le 12 août, le 22 août, ñu baamtu ko, aljuma ji ñuy séentu dëppoog le 22 août 2025 incha Allah, mbégteem diine ji ñi ngi fas yéenee dalal Sëriñ Papa Ndiaye Ndand ak groupe am. Su boobaa nag mbokk yi, mi ngi waxtaanee Cheikh Alhaaj Thierno Dramé Abdoulaye Ndand ci ndigal xalifa ba muy Alhaaji Maam Abdou Dramé. Yàlla na ci Yàlla ba jàmm. Ñu baamtu ko mbokk yi, aljuma jiinu séentu dëppoog le 22 août 2025, mbégteem diine ji ñi ngi fas yéene waxtaane Cheikh Alhaaj Thierno Dramé Abdoulaye Ndand ci ndigalu xalifa bi incha Allah Alhaaji Abdou Dramé. Su boobaa nag Alhaaji Papa Ndiaye mooy ñëw ak groupe am, waye moo koy def incha Allah ak prima. Kon ñu tàggoo rek incha Allah, ñaan ñaanu Alhaaji Cheikh Diom Mbaye jànkor xasaay la. Bisimilah.
Waaw kay, xam naa ñu ngi jégluwaat, dañuy fàtte siyaare soppe yi nga xamee oto bi ma indi fii tey, ñoom ñoo ko wecc ko ci seen addiya, jox ma ko ngir Sëñ Tuubaa, ma ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi. Sëñ Abdou nag mooy seen jëwriñ, Yàlla daa dogal oto bi muy egsi rek mu am crevé, mu koy liggéey, moo tax yéegut, bokkoon na ci plateau bi. Mooy jëwriñ ji soxna Diouf, soxna Mam Jaara ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ yëpp, ñoo ngi leen di siyaare, sëñ Ibrahima Ndaw, sëñ Mor Kayre ak ñëpp, soxna Ndeyante. Buñ tuddee du matal, waaye suñ tuddee ñooñu dinañ xam ne ku ñu tuddut suñu yéene moo jiitu ci yow. Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal wax dëgg Yàlla jëf jure yi nga xam ne ñoom la ñuy jëfal, ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Ndaw xasaayit bàyyi ko Khombole. Kon mbokk yi, ñaan rek ñaanu Alaaji Cheikh Diom Mbaye jànkor xasaayit la. Ñaanam mooy lan? Yàlla na ñëpp am jàmm. Di ñaan itam ñaanu sëriñ Mbay Sy Mansour xalifa maam Alaaji Malick. Ñaanam mooy lan? Jataay bi Yàlla bu nekk suñu mujj jataay. Di ñaan itam ñaanu sëriñ Modou Diop ca Kandala Mbeng, taalib sëriñ Xaadim Awa Bala moom sëriñ Baara. Ñaanam mooy lan? Yàlla na Yàlla def jàmm ci mboolem Sénégal, ci ñi bay ak ñi bayul ak ñi yori gaal. Alioune Badara Sakho moo tax ñun doon gis, Ramadan Sarr moo tax ñun doon dégg. Mbégteem diine ji, seen mbokkum taalibe Seex Absa Faal moom sëriñ Darou Assane Ndiaye. Ba aljuma ak jàmm la 22 ñoo ngi jëm Abdoulaye. Wasalaam.